Ayca Aba Diatta, ayca, foo tollu jamono ji? Voilà, ñuy jégalu waa du ñàkk daañ jokkoo ak ñoom laata ñuy daal képp bi la jotaay yu xibaar bi la jotaay nag dañu ci ànd ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, dañu koy waxtaanee. El Hadj, maa ngi laa nuyu. Naka suba gi?
Alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Ànd seet Birahim Diadji Touré. Ñu koy door rax nag génn kàddu na njiitu réew Tchad ba woon di Hissène Habré. Naqar la ñu nemmeeku ci askan wa yeewoo ca Wakaam ay dëkkandoom, ndax nee nañu Hissène Habré ku baax la woon, nitu diine la woon. Mu mel ni it nee nañu dëkkandoo ga jàmm rek lañu sa nemmeeku woon ak moom. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop Madani Marega.
Ñu ngi fii ci Wakam, groupe ancien président tchadien bi di Hissène Habré. Fii nag la ñu mën a gis xar kanamu njaboot gi fi ñëw, ñu ci ëpp nag daal di solu comme style tchadien bi moo di ab tiis, waaye itam moom la ñu mën a gis it ci xar kanamu dëkkandoo yi de.
Nit ku baax la, nit ku jullite. Ñun ñi dëkk ak moom Wakaam fii xam nañ ci dara, parce que dafa nekkoon ak Wakaam, waaye dafa meloon ni demoon nañ ba sax ñun dañ ko considéré comme un fils de Wakaam.
Kàddu gi benn la, nit bu jullite la woon, bu ñu sukkandikoo sax ci chrétien bi di Denis Nakuy mi nga xamante ne ñoo dendee kër.
Ñun de métti nañu nag, sunu papa moo dem, papa papa la, yaay yaay la, quelle que soit la religion. Je suis catholique dans cette famille, mais jàmm la ñu am ba lu fi xew mujjee gi ñoom ñëw nañu fi jour Tabaski, mu jaral leen ñu ñëw fii. Lii nag ndogal la.
Afrique moom moo ñàkk. Bu ñu sukkandikoo ci dëkkandoo yi, jàppoon nañ ne Hissène Habré nit bu amoon yitte la, waaye tamit baaxoon lool.
Mu ngo xanaa rek di leen fàttali ko njiitu réew Tchad ba woon moom Hissène Habré, fii la ñu koy denc fii ci réewum Sénégal, jébbal ko fi boromam ni ko soxnaam xamee, jaarale ko ci avocat maître François. Waaye nag ci ab bataaxal ñu ngay xam ne kon réewum Tchad ñu ngi leen doon xamal ni bu leen neexee ñu yóbbu néew ba foofee sa Tchad denc ko fa, waaye nag du am benn hommage, maanaam benn cérémonie ngir dara jaal ko bu ñu si toftal, dañu ko fay denc rek. Du si bataaxal boobee njabootu ko Hissène Habré nee na ñu sàkku ñu dara nag ci réewum Tchad. Te nag bi boo ñu xam ne kon bés dina ñëw rek Hissène Habré ci boppam lépp lu ñu tegoon ci ab deram ñu teggi ko ba noppi it mënees nañu wax ne daañ ko réhabilité. Loolee moo di xibaar bu nga xam ne jot nañu ko fi jëm ci génn ak àdduna Hissène Habré. Le député du peuple El Hadj, génn ak àdduna Hissène Habré, ndax mën nañ wax ne kon gis nañ droit de l'homme yi sàkk woon nañu ñu bàyyi ko ndax ak feebar bu mu amee woon, waaye terewul gis nañ ñu mu mujjee, ndax état du Sénégal am na si part de responsabilité?
Ñëpp ci am part de responsabilité. Boo doonte woon nag dee moom bu jotee da ngay dee rek.
Mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Mais ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité. Démb ñaar ñi ñu jot a jël suñuy antenne, boo delloo si seen waxi barki démb, delloo si seen wax ji ñuy wax démb, nga xam même ñoom sax amuñu conscience tranquille. Et puis def lu baax rek moo am solo, parce que dabaatal dafay wees. Bi ma ci gën a am mbetteel mooy Seydi Gassama bi muy waxee ni amewul Covid 19 ci prison bi. Et jamono ji muy def déclaration boobu dara wóoru ko ci, parce que boobu même boobu administration pénitentiaire waxagul, te même ñoom dara wóoru leen ci. Feebaroon na daal, dem na ci benn clinique di Cap ci Dakar, ginnaaw bi dem na hôpital principal, mais précisément ay médecins ñoo mën a définir fan la amee wopp Covid 19. Nañu assumer seen responsabilité dal te wax ndànk, parce que ñoom déjà li leen arrivé ci ni ñu toppee Hissène Habré. Li ma jaaxal, bu mu duggee armée française, mais bu mu jàngee France, jógee France ñëwaat nekk armée tchadienne, yépp ci parcours am dañu ko nëbb. Diggante 82 ba 90 rek, ci jamono jooju nga xam ni Tchad guerre na fi ak Libye et cetera, la ñu lañu ko signé fang te organisation droit de l'homme si mel ni waa ji 8 ans yooyu dong la am comme carrière ci wàllu dund ci ko am 79 ans tey ñu siñ ko fang tëj ko kaso. Et bi gën a ruslu tey, bi gën a ruslu mooy déclaration ministre de la justice bu Sénégal 2015 bi ñuy tëj Hissène Habré. Kan la ñu ni moo ko tëj? Juge bu boo xam ne burkinabé la, ñu ni juridiction africaine moo ko tëj. Mais pourquoi maître Malick Sall ni président Macky Sall bëggoon na koo bàyyi bu troisième mandat bi jeexee?
Troisième
Ah, troisième vague.
Troisième vague bi.
Et juridiction africaine moo ko tëj et président Macky Sall bëggoon na koo bàyyi. Gis nga ñaari wax ni mu paradoxal. Comme Sénégal tëju ko, pourquoi président Macky Sall di ko bàyyi? Xam nga c'est paradoxal. Génne woon nañu ko ci première vague bi, Lan la yàqoon? Lan la saboté woon? Dara. Duñ ko woon bàyyi foofu noonu. Bu fekkee amoon nañu yéene ji, ñu jël ko dugalaat ko. Seulement di des ci ay dund mujjëm yu dund yëpp di ko humilier. Mooy li tax nag tey nañu dégg naa sànq nga wax bu reetaan lu nii mbaa du leen feeñu. Bu ko caaxaane, bu ko caaxaane, nit ku sell la woon, nit ku yiw la woon. Mais réew mu nekk ci jamonoy guerre, ci jamonoy guerre la nekk. Moom nag dundam ci 8 ans yi dong lañ ko tënk, def bavure organisation droit de l'homme yi. Boo déggee ni ñu koy ñaanale, da ngay xam ne sax ñaan gi soriwul, parce que am na sax kàddu yu rafet yoo xam ni jomm nañ ko yëkkati, parce que ni ñu ko signé woon fang bi. Fi may mujjale, fi may jeexalee mooy Seydi Gassama bu ne état bu Sénégal da ko mettre dans de très bonnes conditions. Ma ni Seydi Gassama, un droit de l'hommiste fii Sénégal ose dire que fii Sénégal am na prisonnier bu ñu mettre dans des bonnes conditions. Am na benn prison mu ne Sénégal boo xam ña fa nekk ñu ngi dans des très bonnes conditions. Ah, kon conditions yi, kon des très bonnes conditions Sénégal doy na waar.
Doy na waar. Ayca Birahim, sànq yaa ngi si doon junju sànq jëm si ñi nga xam ne ñoo ko doon topp bañ war leen a fay. Ñoom it lan moo war a nekk seen taxawaay jamono ji?
Waaw, xam nga dafa am lu ñuy woowee benn fonds fiduciaire boo xamee ne Union africaine da ko tëral, taxawal ko au profit des victimes supposées des crimes ni ñu ko woowee de Hissène Habré, parce que dañu dem ba atte nañu ko ba tëj ko kaso girub dundam. Gis nga fonds fiduciaire boobu, li ko tax a jóg mooy fexe ba Union africaine, parce que Union africaine, dañuy fàttali, moom moo jugé Hissène Habré ak chambre africaine extraordinaire yi nga xam ne taxawoon nañ ko. Ñoom ñoo tëjlu Hissène Habré, donte fii lañ ko àtte, fii lañ ko tëjee ci réewum Sénégal. Sénégal bokk ci Union africaine. Léegi lu jëm ci wàllu ndàmpaayu victime Hissène Habré, toll nañu ci li ñu ko xayma ci 7000 et quelques, 7300 ci wàllug ay victimes supposées de Hissène Habré, muy ci côté Sénégal, muy ci côté Tchad ak ñeneen ñoo xamee ni ñu ngoon ci yeneen i dëkk. Ñooñu ñu war leen a jox li ñuy woowee indemnisation, di maanaam ndàmpaay, fay leen. Loolee nag dafa am Union africaine, état yëpp dañ ci war a cotiser le ku ci nekk dugal ci sa koppar. Mais bañ ko waxee ba léegi, xam nga kañ la ñu taxawal boobu le fonds? 2016, ñu ngi 2021. Amul benn victime bu Hissène Habré boo xamee ni liñ naan laal nga dërëm. Lu ñu wax ne ni ay victime mu Hissène Habré lañu, am ci kenn ku ñuy jàpp ni jot nga dërëm. Xam nga dafa am benn deux poids deux mesures wala benn paradoxe ci mbir moom. Paradoxe bi mooy dañu ne ci wàllu droit de l'homme, ci wàllu justice, ci wàllu lu ne def nañ lu ñu war a def ci wàllu Hissène Habré. Jàpp nañu ko, atte nañu ko, tëj nañu ko, ne ko da ngay toog sa diirub dund ci kaso bi. Ñu ne à côté, yow mii nekk victime mu Hissène Habré wala say mbokk wala yéen ñi nekk victime mu Hissène Habré, ci ni ñu ko waxee, dañ leen di fay ci lu soxal wàllug ndàmpaay, ëpp na 80 milliards ci suñu koppar. Waaye ñi nga xamee ni ñoom ñoo la àtte ne ni dañ leen di fay di Union africaine, ba léegi du ñaari dërëm yoo xam ne dugal nañ ko ci fonds fiduciaire boobu nga xamee ni c'est supposé pour l'indemnisation des victimes de Hissène Habré. Fan la ñuy jëlee xaalis bi? Cotisation wu état membre yi. Am ci kenn ko ci wax. Gis nga Mansour mu ngi koy wax, bi ñu waree tëjlu Hissène Habré, jàpp Hissène Habré, tëjlu ko, maanaam humilier ko, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw nga, muy ay Human Rights Watch, muy ay yenn association wala mbiru défense des droits de l'homme di yenn dëkk ci Afrique, di ba ci réew bi nga xam ne fa la fekk baax di Tchad. Mais bu ñu demee ba waral wàllu fay ñi nga xamee ni la ñu wax ne ay supposées victimes lañu, amugu ci kenn koo xamee ni yëngu nga ci. Muy paradoxe bi nga xamee ne am na ci wàllu woowu.
Muy paradoxe. Ay ca ñu àddu jëmale ci wàllum inondation yi ca quartier Sonatel Daaru Musti. Foofee de askan wa si ak jàmbat la ñu nekk jamono ji, ndax ndox mi dafa nangu seen i dëkkuwaay.